Mbokku Kër Massar, te ñëwoon tey di waxtaan ak yéen ci mbirum élection yi. Comme ni ngeen ko xamee, vote bi ñaar lay doon, département ak commune, mooy mairie. Man nag li ma tax a jóg mooy mairie bu Kër Massar Nord. Vote bi nag, bu ngeen demee ci seen centre de vote, ngeen dem identifier seen bureau de vote. Bu ngeen duggee ci biir bureau bi, da ngeen di laajte fan la ñuy wotelee pour mairie. Bu ñu leen ko wonee, di ngeen gis benn table boo xamante ne 13 nit ñoo fa nekk. 13 nit yooyu ñooy candidat yi, mais du am seeni photo. Ku nekk am nga li lay représenté. Man bii moo may représenté, moom mooy spécimen bi am boppu fas bi marron beige. Di fàttali ni 13 xob yi ngeen fay fekk moom moo représenté candidat yi. Candidat yi nag, 12 yépp góor lañu, man rek maa ciy jigéen. Bii mooy sama xob coalition Benno Bokk Yaakaar. Bu ngeen duggee ci bureau de vote bi, donc da ngeen di jël ci table boobu am 13 yi, da ngeen ciy jël juróom. Bii mooy nekk juróomeel bi. Ngeen jël enveloppe, dugg ci bañ gàcce gi. Bu ngeen yeggee ci mbañ gàcce bi, ngeen jël bii dugal ko ci enveloppe bi. Yeneen yi moom ngeen di sànni ci poubelle bi. Bu ngeen génnee, ngeen laajaat leen ana keesu maire bi. Donc kees boobu ci ngeen di dugal enveloppe bi. Loolu mooy votel ngeen pour Assome Aminata Diatta, pour coalition Benno Bokk Yaakaar, ndax ñu doxal projet municipal bi nga xamante ne ñun ñoo ànd xalaatandoo ko ci dialogue Kër Massar bi. Jërëjëf.